Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi baaxoo di ñu topp ci chaîne bi di Banlieue Actu, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di àndaat ak yéen ci suñu numéro ñaareel ci suñu émission bi ñuy def di ci laabire xam-xam. Tey nag ñu indi leen lu am solo, ndax émission bi jàll jàngal nañ turu Yàlla, jàngaleen wu leer ba macha Allah nit ñi bég nañ ci lool. Tey nag garab lañ fas yéenee jàngale, di garab goo xam ne dafa am solo lool lool lool, garab goo xam ni bu ko nit ñi xamoon coono yu bari dina jeex incha allahu rabbi. Garab gi ñuy waxtaanee nag moom la ñuy wax faftan, bokk si di garab gu am njëriñ lool lool lool. Waaye nag garab gi dafa nekk garab goo xam ne dafa am tooke. Moo tax li ñuy fas yéene waxtaanee tey mooy yi nga xam ni da koy faj waaye ci biti rek, ndax garab gi daa bëri tooke lool. Waaye dinañ wax incha allahu rabbi ci ay fajam ci wàllu zahir, dinañ wax it ay fajam ci wàllu baatin incha allahu rabbi. Kon di wax ngeen topp chaîne bi rek, di topp émission yi, tey gën di abonné, di partager vidéo yi, ndax lépp lu ñu fi wax njëriñ lay doon, te njëriñ kat képp ko jot na nga ko yaatal say mbokk incha allahu rabbi.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Bépp secret bu ñu fiy joxe tamit dañ koy joxe ba mu leer naa ñi nga xam ne ñëpp dañ koy mën a jëfandikoo incha allahu rabbi. Kon bismillahi rahmaani rahim, mën nañoo tàmbali. Xam naa ne kon li ñuy njëkk a wax ci garab gi mooy dafa bokk ci garab yi nga xam ne amuñu dégg. Ñoom soo leen bëggee jëfandikoo, boo koy dagg da nga leen di nuyu. Waaye garab yi amul dégg yëpp ñoo bokk, boo si nuyu salaamaaleykum naam léegi nga koy wax. Bu fekkee yi nga xam dañoo am dégg, ñoom ngay wax salaamaaleykum naam ñas. Kon noonu la ñuy wutee garab gi ba noppi it aajo boo xam ne moom nga am rek ak ni nga ko war a utee wala li nga ko war a jëndee. Waaye baax na it loo siy jënd rek nga jëndee ko faatiha ginnaaw bismillahi rahmaani rahim. Li ñuy njëkk a waxtaanee sëñ Mouhamed ci garab gi mooy boo seetloo bu baax garab gi boo ko daggee am na lu siy génn lu weex lu ndiroog meew, moom la ñuy wax meen mi, am na ñu ko tuddee njooy njooli. Sëñ Mouhamed, loolu di lu am njëriñ lool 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 ci wàllu faj lu aju si biti yaram. Ndax képp koo xam ne am nga taab bu la sonal yàgg ba noppi it bañ a bënn, wala nga am góom goo xam ne dafa tëw a wér, wala ay picc yoo xam ne picc soccet la, wala maanaam li ñuy wax bëñ boo xam ne day bënn di métti si biir nga xam da lay sonal loolu dafa def bën bën, wala nga am karaas, wala ñi nga xam ne téeñ daf leen sonal, yii yëpp ma fi lim njooy njooy li amu si morom incha allahu rabbi. Waaw, boo ko bëggee faj da ngay dagg si njooy njooy la. Bu fekkee bëñ bu bënn la, nga wut lu demee ni coton wala yu ni mel bu ndaw, nga tooyal ko dugal ko si bën bën bi incha allahu rabbi dina sedd guy guy guy. Wàllu taab ak góom ak lépp boo ko si defee incha allahu rabbi dina wér. Kon njëriñ laa ngoog, yaakaar naa ni leer na bu baax a baax a baax. Buñ jugee si loolu tamit dañuy jàll ci xob yi, ndax garab gi dafa am na xob, am na tóor-tóor, reen bi mu ngi fi, lu nekk fi, garab gi am na doom it. Waaye xob bi tamit liñ si mën a jàngale yaatu na lool lool lool, waaye dañuy tënk rek ngir bañ a guddal temps bi. Ndax xobu garab gi ngeen di gis dafa kéemaane lool ci wàllu toj njabar, wàllu dindi cat ci nit, wàllu wërsëg, wàllu bayre. Maanaam xob bi daanaka loo ko yittewoo rek incha allahu rabbi mën na see jëriñ. Li ñuy njëkk a wax rek mooy koo xam ne da ngaa njort ni liggéey dafa ne sa yaram, wala ñu wax na ne liggéey daa nekk ci sa yaram. Waaw, kooku ñu ngi lay digal lu ndaw. Da ngay ut xob yi ñett, bu nekk nga bind ci suratul masad mooy tabat yaddaa, waaye bu ci def basmala, bu ci def salaatu ala nabi. Loolu boo ko jëlee xooj ko sangu si 3 fan incha allahu rabbi lu newoon ci yow dina deñ. Mbaa nga jël juróom-ñaari xob bu nekk nga bind ci tabat yaddaa sangoo ko incha allahu rabbi juróom-ñaari fan. Kooku moom waxuma la toj liggéey, waaye soxna soo xam ne bëgg nga borom kër sax mu tëla, nga xam ne dañ laa dij ba mënoo am borom kër, lii ma lay wax boo ko defee sangu si juróom-ñaari fan incha allahu rabbi bala yàgg nit ñëw ne la salaamaaleykum. Ba tey xob yi tamit koo xam ne da ngaa bëgg wàllu wërsëg, bëgg sa wërsëg gën a ubbeeku, da nga siy ut juróom-ñaar. Juróom-ñaar yooyu bu nekk nga bind si suratul sharh mooy alam nashrah laka sadrak. Boo ko si bindee nga jël loolu xooj ko def ko saafara di si sangu incha allahu rabbi juróom-ñaari fan. Kooku suñ borom dina gën a ubbi say bunti wërsëg incha allahu rabbi bu soobee Yàlla. Ba tey tamit am na kaaraange bu am solo lool bu ñuy liggéey ci xob yi, kaaraange boo xam ni boo ko jëfandikoo ba noppi incha allahu rabbi képp koo xam ni daa jugati ngir liggéey la, kooku moom ay mbokkam duñ ko nettali moom incha allahu rabbi. Mooy da ngay jël si xob yi ñeent, boo si amee ñeent nga jël ñeenti xob yooyu bu nekk nga bind si tabat yaddaa ba mu jeex. Bu noppee nga wut mbott moo xam ni dafa faatu, moom nga for mbott moo xam ni daa faatu rek, nga jël loolu yëpp xooj ko def ko benn saafara.
Daat koy sangoo benn fan. Incha allahu rabbi kooku kaaraange gu wér a wér a wér a wér la, kaaraange gu doy war lool lool lool. Waaye ba tey mag ñi am na sunguf bu ñu daan defar, sunguf boo xam sunguf bu baax la lool ci wàllu ubbeeku, nga xam ne mag ñi dañ ko daan defar rek teg seen kër, saa ñu xëyee comp def si ndox sangu si dem seen yoon. Ko defee dañuy gis seeni bunt day gën a ubbeeku bu baax a baax a baax. Sunguf boobu nag ñu ngi koy laabiré ñëpp, di ko baaxee ñëpp, képp ku bëgg mën nga koo defar incha allahu rabbi. Ni nga koy defaree nag mooy da ngay dem bisu altine wala bisu alxames ci faftan, nga ut ci xob yi 100. Waaw, xob yi ni nga koy utee nag mooy da ngay ut wëtteen ngay jëndee xob yi. Waaw, da ngay dem nga nuyu garab gi, xob mu nekk nga daggee ko bismillahi rahmaani rahim, jëndee ko wëtteen. Boo noppee xob yooyu ngay jël nga yóbbu ko sa kër. Waaye da ngay ut xale bu jigéen boo xam ne xamagul dara, xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne xamagul góor, mu dëbbal la ko. Su ko dëbbee ba noppi nga jël loolu weer ko, bu tàmbalee wow nga woowaat ko moom xale bi. Boo koy weer nag da ngay jël jaaru xaalis teg ko si, wala nga jël 10 dërëm nga teg ko si. Bu noppee bu woowee nga woowaat ko moom xale bi mu dëbbaatal ko ba mu def ba mu nekk sunguf su nooy, nga jël loolu teg ko. Waaw, saa yoo xëyee rek jël si sunguf si tuuti comp, def ci ndox sangu, daal di xëy nekk sa yitte incha allahu rabbi. Loolu di nga gis ubbeeku bu baax a baax a baax a baax a baax ci sa wàllu wërsëg ak yu ni mel incha allahu rabbi. Buñ fa jógee it mën nañoo waxtaanee li ñuy wax doom bi. Doom bi di moom lu am njëriñ lool lool lool, comme ni ngeen ko gisee nii, doomu faftan bi moo nekk nii. Waaw, doom bi dara ëpp ko njëriñ. Waaw, ni ngeen ko gisee nii. Waaw, moom it moom liñ si mën a wax bëri na lool, waaye moom it dañuy tënk rek incha allah rabbi ngir bañ a guddal temps bi. Doom bi ngeen di gis nii, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax nitu guddi. Waaw, képp koo xam ni bëgg nga nitu guddi, maam sa kër du fa teg tànkam, ñoom la ñuy wax dëmm. Maa ngi jéggalu si kàddu gi, waaye nitu guddi moom xam naa ne ñëpp xam nañ ko. Waaw, képp koo xam ne buggoo tànkam tegu sa biir kër, lii may wax nag xam-xam bu am solo lool la, na ko ñëpp bàyyi xel te képp ko mën a def nga def ko. Képp koo xam ne buggoo nitu guddi dugg sa biir kër, doom bi ngay ut. Boo jëlee doom bi incha allahu rabbi da nga koy xar, da ngay ut sa paaka xar doom bi. Boo ko xaree, boo bàyyi xel si biir dina am lu fa nekk loo xam day xaw a mel ni ñax. Loolu ngay jël nga dem ci wanag ut ab bant, fexe ut tuuti si ay ginnaaw kër rek taqal ko si biir. Boo ko taqalee si biir ba noppi nga tëjaat ko. Lii boo ko takkee sa buntu kër incha allahu rabbi, lii feek mu ngi fay nekk, ñi ñuy wax nitu guddi duñ duggati sa kër incha allahu rabbi. Kon doom bi xam naa ne lu am njëriñ la lool. Waaw, képp koo xam tamit bëgg ngaa uti dara bañ gàllankoor jiitu la ca wala ay ndog-ndog jiitu la ca la ngay uti, da ngay ut ci doom bi ñett. Booy génn sa kër nga teg ko dëgg ñett yi soog a jubal. Waaye boo koy dëgg di ko tojit da ngay jiital sa ndeyjoor, dëgg benn bi, dëggaat benn bi sa càmmoñ, dëggaat benn bi sa ndeyjoor, daal di jubal wuti la ngay wuti incha allahu rabbi. Kooku li ngay uti ndog du la si jiitu bu soobee Yàlla te dana sotti incha allah. Ba tey doom bi ba léegi li ñu wax sànq rek, boo ko xaree am na lu ne si biir lu mel ni ñax. Loolu am na cuuraay bu am solo lool buñ siy defar. Waaye comme que am na beneen boo xam ne bëgg nañ kaa joxe incha allahu rabbi, daanaka benn la rek. Waaye doom bi daal loolu ay njëriñ la yoo xam ne ñëpp dinañ ko mën a jëriñoo bu soobee Yàlla. Ah sëñ Mouhamed, ni nga gisee ba léegi tamit garab gi dafa am lu mel ni tóor-tóor si garab gi. Boo demee ci faftan yu mag yi di nga ko si gis. Moom mooy moom mën nañ kaa woowee xas rek, ndax bu doon yeneen garab xas lañ koy woowee. Waaye nag moom boo xëccee sa loxo rek da lay topp. Moom mooy boo demee ci faftan bu mag moom mooy ëmb bantu faftan bi. Waaye boo laalee sa loxo rek da lay topp. Moom moo nekk nii. Waaw. Kii nag sëñ Mouhamed moom it cuuraay bu am solo lool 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 lañ siy defar. Waaw, cuuraay boo xam ne wax dëgg Yàlla ñam nañ ko ñamante ko, am na it ñoo xam ne miin nañ ko. Di cuuraay boo xam ne lu mu fekk sa yaram lu demee ni ay liggéey wala cat wala yàqu-yàqu bu mu mën a doon, incha allahu rabbi da koy dindi ba mu set wicc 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 wicc. Waaw, képp koo xam da ngaa yëg sa yaram ak diis sax te nga xam ne lii maam ay jinne yu saay-saay ñoo la ko def, incha allahu rabbi boo ci suuroo bu soobee Yàlla incha allahu rabbi loolu dina dañ ba set wicc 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 wicc. Cuuraay nag dinañ ko baaxee ñëpp, laabiiree ko ñëpp incha allahu rabbi, ba képp koo xam dégg nga ko rek mun koo jëfandikoo. Sëñ Mouhamed, cuuraay boobu noonu li ngay wut ginnaaw bi nga amee Lii nga xam ne mënees na ko woowee tóortóor de, tóortóor yi mooy fleur yu ndaw yi nekk ci kaw. Xànc mënees na ko woowee xànc ndax moom mooy taxaw taxawaayu xas ci garab bi. Boo ci utee lu bari, da ngay jël maam nga dëbb ko ba mu mokk, nga wut lii ñuy wax neefere mbaam nga boole ko ci. Waaye nag neefere mbaam ngonq, mbaam bu góor, boo jëlee moom ngay jël ak lii nga boole ko dëbb ko ba mu nooy, jëlaale xobu lingom defaale ko ci, laaj defaale ko ci, ak cuuraay bi ñuy wax cuuraay faasuuq. Ñeent yi ngay composé. Waaw, mooy da ngay jël ut si nees koy waxatee, da ngay ut si xànc yi faftani, boo noppee nga wut neefere mbaam dolli ca, boo noppee nga wut ay xobu lingom dolli ca, bu noppee nga wut laaj dolli ca, boole ko cuuraay faasuux. Yooyu ngay jël dëbb ko ba mu nekk benn composé, nekk sunguf. Sunguf bi képp koo xam ne yëg nga ndog-ndog ci sa yaram, maam du cat, du bët, du liggéey, du yàqu-yàqu rab, du dara loo xam ni boo ko suuroo dina ko bàyyi sa yaram incha allahu rabbi. Am doole gi mu am doole moo tax mag ñi ne boo koy suuroo sax bul takk benn gàllaaj. Kon ñu ngi waxaale loolu. Képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñoo cuuraay bi, maam mun nga koo defaree nii ñu lu ko waxee, te képp ku ko defar incha allahu rabbi di nga si gis njëriñ. Waaye nag boo koy suuroo bul takk benn gàllaaj, ndax gàllaaj bu mu fekk si yow mën na koo toj incha allahu rabbi. Kon mën nañoo wax loolu ci xànc bi nga xam ne moo nekk ci faftan bi. Wàllu reen bi it moom it dafa bëri njëriñ lool lool lool, waaye faj yi nga xam ne da koy faj si biir du neex a jàngale, ndax nit mën na koo jëfandikoo te du xam dosage bi, bu ko defee mu lor ci boppam. Waaye li nga xam ne mën nañ ko see jàngale moom it mooy yenn saa yi nit ñi nañ am gàllankooru lekk nekk seen biir, lekk bu baaxul, lu demee ni tooke wala yu ni mel. Waaw, képp koo xam nag loolu dafa nekk ci yow, tooke boo lekkoon wala lekk boo xam ne da nga kaa lekkoon reesul, bu defoon sax 20 at ci sa biir, loolu amatul solo. Waaw, lii ñu lay jàngal tey incha allah rabbi boo ko defee, lépp lu mu fekkoon sa biir, lu mu si yàgg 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 yàgg, incha allah rabbi da koy dindi ba mu set wicc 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 wicc. Na ñëpp déglu te bàyyi xel. Waaw, moom ni nga koy defaree mooy ren bi ngay wut nga def ko sunguf, wala nga dem si jaaykat yi rek neen ñu jaay la sungufu reenu faftan. Lii ngay jël, nga jël sa soow mbaa meew nga comp si tuuti sa baaraam, ndax li ma wax léegi rek garab gi dafa bëri tooke. Waaw, tuuti ngay comp ci sa baaraam, tuuti ci sunguf si, nga jël loolu noonu daat koy def ci sa meew bi nga yor mbaa soow bi nga yor. Bu ko defee nga yëngal ko daat koy naan. Waaw, li gën nag mooy mu jiitu sa biir boo xëyee, bu fekk bu nekkee nekkul lu jàmp koo xam ne lekk bi da kaa sonal, mu bëgg koo jëfandikoo, mun naa xëy fajar teel balaa moo lekk dara, mu jël tuuti ci sungufu reenu faftan def ko ci meew mbaa soow, bu ko yëngalee naan ko incha allahu rabbi, maam lekk lu muy yàgg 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 ci sa biir di nga ko wàcc ba mu set wicc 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 wicc, mbaa nga dem ko ginnaaw kër ba mu jeex tàkk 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 incha allahu rabbi. Moom du bàyyi dara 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 ci sa biir incha allahu rabbi. Ba tey tamit am na lu ñuy baaxee suñu mbokk soxna yi ñi nga xam dañoo toll ci jamonoy nàmpal. Waaw, bépp soxna boo xam da ngaa toll ci jamonoy nàmpal, nga gis nga sentir sa ween muy métti wala muy néewi, waaw, kooku xob bi si xob bi lañ lay yebal. Waaw, da ngay jël xob bi incha allahu rabbi nga baxal ko ba mu bax. Bu ko defee yow karité ngay ut rek nga diw ko ci ween wi nga xam ne moom mooy métti. Boo baxalee xob bi ba mu bax nga taf ko si incha allahu rabbi, métit bi dina dañ tey dina rees ba jeex tàkk tàkk tàkk. Li ñu leen di dolli laat rek ci reen bi, ndax ci reen bi lañ nekkoon, mooy képp koo xam tamit bëgg nga seytaane dootu la mën a yàqal, da ngay dog ci reen bi tuuti rek incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu bindal la wa in yakaadu lazina kafaru, nga jël ko daal di bënn reen bi ci biir ba nga xam ne xaj na si, nga sox ko ci biir daal koy ëw takk loolu. Waaw, li ñu leen wax nii képp ku ko takk tamit incha allahu rabbi, rab moom dootu la yàqal bu soobee Yàlla. Am na beneen gàllaaj tamit bu am doole bu mag ñi naan defar si reen bi, muy gàllaaj boo xam ne sécurité totale lañ ko tuddee woon, ndax moom it képp ku ko jëfandikoo aar nga sa bopp ba faw incha allahu rabbi. Waaw, waaye kooku ni ko mag ñi di liggéeyee mooy reen bi ngay jël, boo jëlee reen bi dog ko, nga bind suurtu Yaasin ba mu jeex, waaye Yaasin bi da nga koy ràbb ak aay bi ñuy wax waqadim naa ilaa maa amalu min amalin fajalnaahu habaan mansuuran. Moom ngay ràbbalante ak saaru Yaasin ba mu jeex. Bu jeexee nga jël loolu noonu, jël këyit bi laxasee ko reenu faftan bi daat koy xooj.
Boo ko xoojee ba mu bàyyi nga sangu si incha allahu rabbi. Kooku it moom day raxas jëmm ba mu set wicc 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 wicc. Waaye moom kaaraangeem mag ñi dañ kaa bañ ba sécurité totale lañ ko tuddee woon incha allahu rabbi. Ndax incha allah boo ko defee dara dootu la gaar ci sa àdduna loo xam ni ci doomu aadama lay jógee. Waaw, bu la neexee nga def ci benn ren, bu la neexee nga def ko ñett, bu la neexee nga def ko juróom-ñaar, bu la neexee nga def ko juróom-ñeent. Waaye li mu reen yi rek moom tamit ngay bind saar bi. Fekkee da ngaa dog juróom-ñeenti reen, da ngay bind juróom-ñeenti Yaasin yoo xam ne day ànd ak wax xadim naa. Bu fekkee juróom-ñaar naka noonu. Boo noppee nga jël loolu lépp, maanaam reen bu nekk nga raxas, nga laxas si benn saar. Boo ko xoojee ba mbaay nga sangoo ko, jël li nga xam ne moom moo si des nga suul ko sa biir kër. Lii incha allahu rabbi képp ko def aar nga sa bopp kaaraange kaaraange faw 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 incha allahu rabbi. Kon mu mel ni sëñ Mouhamed, ngir bañ a guddal rek mën nañoo yemandi fii, di joxaat leen dig daje incha allahu rabbi ci yeneen émission incha allahu rabbi. Di dañoo bëgg émission yi di gàtt rek di bëri njëriñ, moo tax ñuy baral wax ji, bu ko defee ñëpp mën see jëriñu te it du jël temps bu bëri incha allahu rabbi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di siyaar jëriñ Pape Thioune mi nga xam ni moom moo nekk ci bopp télé bi, di siyaar jëriñ Mouhamed mi nga xam ni moom mooy wàllu technique bi, cadreur bu mag bi nga xam ne moom mooy cadre di jël son incha allahu rabbi. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ñaan saa borom gën a yokk xam-xamam, gën koo ubbi, gën a yaatal liggéeyam, ak mboolem koo xam ne yaa ngi biir Banlieue Actu rek di fa liggéey télé bu mag boobu, moo xam ngay cadreur, moo xam ngay monteur, moo xam ngay preneur de son, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di ñaan saa borom gën a yaatal seen liggéey, ndax ay ndaw yu xarañ ñoo fa nekk lool. Waaye tamit dañoo am personnel boo xam ne dañoo déterminé lool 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 waa Banlieue Actu. Kon ñu ngi leen di ñaanal soxna Mati, soxna Nene, ñu ngi leen di siyaar ñëpp, ñoom soxna Uleeg ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di ñaan saa borom gën a yokk seen expérience rek ba fépp fu ñuy dégg télé rek ñu dégg leen fa incha allahu rabbi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Bu ko defee tamit di nuyu sama rakk ju baax rek, di sëñ Maam Cheikh Fall dëkk ba Touba Tëngéej, nga xam ni moom sama laxasaay yi may sol moom koy ñëwal, di sama tout tànk bu baax nekk ba Touba Tëngéej. Képp koo xam ne bëgg nga si laxasaay yu yanj yi may defal rek, mën nga koo jokk si WhatsApp am, 76 la 640 59 65, 76 640 59 65 mooy numéro téléphone am. Képp ku si jokk incha allah rabbi dina la ñëwal laxasaay yu rafet. Ah, di ko wax ni waa banlieue tamit ñu ngi xaar seeni laxasaay. Ak ay jëriñ moom Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.